Ñoo ngi maasiwaat ñun ñëpp di yeesal suñu njébbal, jël buum takk ci suñu baat di la ko jébbalaat Mbàkke, di la ñaan Mbàkke nga téyel ñu sa bopp ni ko sëñ Abdou Madou Thiam waxe. Waaye da nga ñu ko diggoon, dañ la koo ñaanoon daaw ba nga dogalal ñu ko, jàpp nañ ne loolu wéy na. Liñ lay ñaanaat mooy nga may ñu kàttan ak yitte joo xamante ne saa boo wootee ñu jóg fekk si la defalee la ni nga bëgg, ndax xam nañ ne lii ñu ñuy jiiñ du ñun. Yitte nit mënu koo may boppam, yitte yëfi saa boroma, te yow yaa ko def si ñun, yaa ñu defi ndab di def si ñun li la soob, ñu koy defee ni nga bëggee. Li ngay sotti si ñun, yërmande ji moo ngi law bay dab ci ñoo xamante ne xamoo leen Mbàkke, ndax lépp loo fi wàcce rek mu jàll si jaami. Lu ñu nit jàppe mbaa mu bëgge ñu ko, mbaa mu toppe ñu ko, mbaa mu nawe ñu ko, xam nañ ne duñ ci lenn, sab xet dong moo leen di xeeñ ci ñun, leer nañu naññ. Moo tax lépp loo xamante ne am nañ ko si kaw suuf, na la leer ne Mbàkke bëgguñ ci dara, yow dong yaa suñu yitte. Ñoo ngi lay ñaan yitte googu nga ñu may ak di ñu kàttanal bañ lay topp, ndax duñ ci dara. Kàttan nit may ko boppam, wér may nit bay may ko boppam, yitte nit may ko boppam, wërsëg wi ngay wuti mayuloo ko sa bopp. Ñaari nit ay jóg di wuti, kii di dawal taxi, kii di dawal, kii wàcc ak versement, kii du am lu mu remplir. Xam nañ ne kon kenn du ci dara. Wér gi ngay am bay jóg wuti, xam nañ ne doo ci dara, ndax nit xëy na du mën a jóg, kii xëy dem. Yitte ji nga xam ne da nga koy am, am na ku la ëpp yitte fuuf, waaye jóg dem da koy tëy, yow ngay jóg di dem. Kon xam nañ duñ ci dara, dara daluñu, dofuñu, xam nañ ne lépp yow la, te delloo nañ la ko ba mat sëkk. Di fas yéene rek nekk say ndab, nekk say jumtuwaay, num la soobee nga jëriñoo ñu ko. Ñun amuñu, dàq nañ suñu jëmm, yow la ñu amal, yow dong yaay suñu yitte. Ñaanoon lañ la fi ne suñu xol yi lu dul yow na ci génn ba set wecc, suñu yitte lu dul sa liggéey bii na ci génn ba set wecc. Nañ tàmbali ci yow, yem ci yow, di doxee ni nga bëggee, te yaa ngi ñu ciy dimbali. Ñoo ngi lay ñaan Mbàkke mu yokk, ñoo ngi lay ñaan nga yokk nu téyel sa bopp. Fépp fu ñuy jublu nga xam ne yow dong lañ fay jublu. Ñoo ngi tàmbalee sa liggéey bii ci jéem a defar suñuy jëmm, mën a mel ni nga xam ne noonu ngay diglee pour ñin ñi mën a xeemeem li nga xam ne moom nga def si ñun ba mën a ñëw fii. Ndax xam nañ ne dara new fi lu dul docteur bi. Baaxuñu woon, meluñu woon nenn, lu nekk si ñun yaa ko fi def, yaay docteur bi faje. Ku ñu gis nag dinañ jéem a am melokaan bi nga xamante mooy tax kooku naw ñu ba mën a ñëw fii ñu andi ko nga defar rek. Ndax ñun mënuñu dara, amuñu dara, xamuñu dara. Ñun yow lañ am, yow lañ xam. Mootuñu la taalibe, leer nañu nañ. Moo tax ba doom yi ñuy owee ñu naan la bàyyi nañ ci yem te jël cër boobu. Li ci des nag mooy li Cheikh Abdou Mare di wax, gore rek. Ñun buñ la waree liggéeyal, gore yi tax Mbàkke, gore dong lañ la war a liggéeyale. Ndax da ngaa def si ñun loo xamante ne ñun mënuñu koo fay. Ku mënta fay nag mën a gore. Gore li nga def si yow nga sante ko. Liggéey bii ñu lay liggéey, sant dong lañ ci jublu. Dolliwaat ci nag, bu dee am nañ benn yiw bu tukkee fu mu mën a doon ci liggéey bii ñu doon def, nañ ko addiya, jébbalaat la ko. Ku la soob na fa dem, yitte woowuñ ci dara, utuñu ci dara. Yow rek yaa ñu ñor, sa jëmm dong nga ñu ñor. Ñoo ngi lay sant Mbàkke, dayoog sant, sant gi làmb suñu xol jëm ci yow, mu ne suñu koo génne ci suñu làmmiñ. Moo tax sant rek lañ ko mën a tuddee, ni ko Abdou Mada waxee. Ñoo ngi lay tuubal, di la jéggalu, di la sant moom mii nga jël jiital ko si ñun. Ndax jëwriñ Yàlla moo ma tiim di ma seede, mbooloom yépp dañoo maase bég ci moom mii nga tànn, mu jiituñu fuuf ci boy Maawul Xayaat gii ñuy jéem a dox, di mbaay Maawul Xayaat boo xam ne moom la ñu tegoon suñuy gët ba fii nii ñu mën a dox ba agsi fii di ci góorgóorlu. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko Mbàkke mu wér, ñaanal ko mu yokku, ndax yitte ji nga xam ne def na ko ci màggal gi, musuñoo gis yitte ju ñu toll, wallaahi azim. Génnul waañuy benn yoon, lu ñuy def mu koy def, lu ñu deful sax mu jóg di ko def, di ñu soññ, di yeewaat suñu yitte. Ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg lool moom it suñu kanam, mu gën a am kàttan, gën a wér, ñu gën a ànd ak moom di ko liggéeyal. Ñun nag li ma la wax rek, say ndab lañ, noo ñu def rek pour yow la, yaa ñuy jëriñoo, amuñu beneen yitte ci kaw suuf. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, di santaat suñu borom subhaanahu wa taala, sant gu amul ab. Lii mooy kaddu yi nga xam ne naa ko ci sof ci ndigalu jëwrin mu jox ma ko, ma wax ko muy kaddu mbooloo mi yépp nag, ndax ñoo ko maase. Bennoo gi ñu santoon ñoo ngi ciy góorgóorlu kem kàttan. Ñu ngi lay ñaan Mbàkke nga gën ñoo dëgëral ba ñu gën koo saxal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem. Jërëjëf Mbàkke, wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb Cheikh Ahmadou Mbàkke Maoul Hayaat.